Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax Yàlla nañu Yàlla boole baal, nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu Yàlla.
Ñu yàgg tase fii nag ci ndogu Papis. Tey jii lan nga ñu mën a wax sa diggante ak Papis ak ndogu yi?
Ah mais alhamdulilah rek, di sant encore ba ñu Yàlla mayee ñu fekkewaat, dajew nañ fi daaw, dajewaat fi ren. Yàlla na Yàlla may ñu koy teewee at yu bëree bëri bëri. Waaw, daje mbégte la rek, xam nga, parce que ku xam koor, xam nga, waaw, xam ci yu mel nii tey invité nit ñi def ndogu, xam nga, am ñu génn àdduna tamit ñu leen renduwaale hommage, di leen ñaanal. Loolu daal sant la quoi, te loolu moo ñu fi dajale. Te defe naa chaque at mu dajale fi, di ñaan rek Yàlla may ñu tarak fekk ñu ko fi daje at yu bëree bëri, incha Allah. Moo tax koor gi, ah, comme pël ak koor gi rek. Ah, koor moom xanaa moom nekk ci rek, jéem def suñu kem kattan, xam nga, waaw, woor, def suñu jaamu Yàlla suñu kem kattan rek, def daal li ñu war ci koor gi daal.
Mais dañuy dégg ñu ne yenn mbër du ñu woor. Fekkee loolu am na, yow ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, loolu de moom bu ko dee wax dëgg ñàkk jom la, parce que mbër moo gën a mun a woor. Xiiboon yi sax ñu ngi jéem woor. Mbër macha Allah, kuy sport Yàlla dénkoo kattan moom amul lan lu ko mën a tere woor. Mais nag ah, ku nekk ak sa kii daal. Weeru koor moom defe naa moom weer la boo xam ne nit ñi dañ ci war a profiter, comme promotion la moom, te benn yoon la am ci at bi. Waaw, buñ ko fekkee moom dañ ci war a profiter, def ci lu ñu mën ci jaamu Yàlla vraiment.
Fu Modou toll? Modou tane na?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi tane, alhamdulilah.
Gars yi ne woon 6 jours moo des.
Nekkuñ ci làmb nag, ah.
Waaw, mais
Fii du làmb de, fii nekkuñ ci làmb.
Sa ñàkk wax lu ñu bett, 6 jours moo des.
Si moo des ci la.
Si médical bi pour nga dem bëre ji waat. 6 jours moo des wala da ngay prononcé, moo day xaar moo nit ñi dañoo sonn ci làmb ji.
Non, wax dëgg nag loolu moom mënu ma la ci wax dara quoi. Non non, vraiment wax dëgg Yàlla te bëgguma wax lu ma maîtriser wul tamit, xam nga wax am loo xam ne moom man maa ci sama faju daal ci laa nekk, maa ngi faju su tane incha Allah ak jàmm ma ñëw bëriwaat vraiment. Te loolu la ñu bëgg, ñoo ngi ci incha Allah, ñu ngi def lépp lu ñu mën ci suñuy rééducation incha Allah.
Lan ngay wax say supporters ñi nga xamante ne ñoo toog ci njaaxare ci jaaxle? Ñuy dégg tamit lu nekk, lan nga leen di wax?
Ah mais ay tiit moom wax dëgg Yàlla moom jaru ko, parce que nu may wax chaque fois rek, xam nga, nekkatuñ gan ci affaire yi daal. Yàgg nañ ci, yàgg nañ dégg lu neex, dégg lu naqari, ba tax na dara waruñu mën a teg njàkkare. Nañu jàpp rek sport ak blessure ñoo ànd, xam nga. Doon nañu entraîné ba combat bi jege si, Yàlla def ndog mu am ci diggante muy blessure. Ñu ngi ci faju yi, nañ ñëpp ñaan rek incha Allah ñu tane ak jàmm, ñëwaat en forme incha Allah, comme ni ñu ko daan defee rek. Bu soobee Yàlla, Yàlla ma ñu ndam.
Mais Modou, yow nga ne combat bi yaa ko jëlal sa bopp, amoo looy tiit, amoo looy ragal.
Pël.
Soo jékki-jékkee dégg ñu ne da ngaa ragal Ama moo tax li ngay def yëpp di ko def, lan ngay wax?
Fii wuy ma fii fii doo open presse, fii doo open presse, hey, fii doo open presse laa wax, dégg ngeen.
Waaw, mais mbër, lan moo tax yeneen mbër yi gisuñu leen ci ndogu bi te ñu defee ko sa kër?
Waaw, non nag xam nga du man maa ko organisé, Pawlish moo ko organisé, xam nga wax du man maa yëgle, du man maa yëgle, damay def ñëw ak nit ñi rek comme d'habitude à chaque fois. Mais du man.
Mais Papis égal Modou Lo.
Waaw, loolu kay kenn weranteetu ko. Mais xam nga tamit weeru koor, xam nga, dafa xar ci lu bari, xam nga, ñii ñoo ngi ci leneen, ñii voyage ak yooyu noonu, ba tax na affaire yi daal du force daal, xam nga, kii ñu mën a ñëw rek ñëw ñu saafonte après mooy loolu.
Mais Modou, mooy lu Pël wax léegi rek, gaa yaa ngi wax ni ki nga xam ne mooy Modou Lo dafa ragal Ama, moo tax rek mu créé li nga xamante ne mooy blessure bi.
Ah non non
Lan ngay tontu ñooñu?
non non, am na yoo xam ne moom jarul sax di ci détaillé quoi, parce que ay waxu yàqu la quoi, xam la man awma lu may ragal ci nit ku Yàlla sàkk vraiment. Waaw, dañu blessé, ñoo ngi faju, Yàlla nañ Yàlla may tan ñu ñëwaat ak jàmm incha Allah.
Modou, tontu sama question. Xam nga da ngaa jafe, da ngaa jafe.
Waaye ban jafe-jafe jafe ma de, maa ngi fi jafe ci.
Jafe gi lan la? Ci lépp wax beeg loolu lan la?
Pour jot si yow dafa jafe.
Sa staff la wala yaa ko choisir noonu?
Non.
Wax ñu waaye.
Waaw, non, waaw, Lamine tontu na la, waaw, Lamine tontu na la, damaa bari kersa.
Ñu seetlu ni depuis un certain temps, macha Allah, oustaz nga gën a jege ay alxuraan yi lu la neex nga koy indee. Da nga jàng depuis bi nga nekkee xale wala da nga dem ba màgg?
Wuy ma, bu leen ma dugal, bu leen ma dugal.
Léegi loo ñuy may ci ban saar nga ñuy may, ban saar nga ñuy may ci koor gi?
Waaye saar yi may naa ko bu yàgg.